Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa saaqu yaa maliki wa wahab liya warzuqni kulla aama dayqi asil aajilan bil bishri ma marjun hatta uqima li dinillahi arkana wasir bi tuuba wa hamini wa qina adal wa wadrib bis maskana kasama wa ajib bi masakin ajib wasir min hasan di Muhammadin wa sëñ Mourou, xam naa daa mel ne baat boobu muy ak taalibe bi mel na ne lu mat a définir, lu mat a xamle la, lu mat a tënk la. Nag ginnaaw noonu ko suñ Fallu waxee woon, te suñ Mbàkke Madina leen wax ne suñ bi leen waxoon ne wut leen ko te ngeen ko wutee ba am ko neen ko fonk. Cheikh Moustapha it moom loolu la waxoon suñ Mbàkke Madina, sama bàyyi Muslim woon ne la ko suñ Tuubaa wax ci waxe woon. Sama bàyyi di kon tey woon ma xamul doon, waaye matam naa bind as téere bu ndaw tënk ko bu neex a xam. Ba jàpp nag ne kon man ak taalibe bi ginnaaw boobu Cheikh Moustapha la ay wax boobu ñu nga ci jox boobu jóge na gànnaar ci seen tër bi ku metti ka. Ma ne ak taalibe bi kon mooy as-siddiqiyatul uzma, maa taalibe bi mooy koo xam ne dangaa teg sa tànk ci lixsaan. Siddiqiyatul uzma sax mën naa sax waaye sax mën naa biir, waaye kon rek ku teg tànkam ca lixsaan. Alxuraan dafa wax ne wa maa umiru illaa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin. Ixlaas boobee nga xam ne jëf jooy jëf yow yaa Yàlla rek a tax, rek a tax. Képp kuy def loola nga ne muxlis, soo doonee muxlis boo doxee tuuti wala boo doxee bokk ca al muxlasiin, innahu la minal muxlasiin. Sayyidina Musaa alayhi salaam moom ne moom bokk ci muxlasiin yi. Muxlis moom mooy kuy sellal, muxlas mooy ku ñu sellal. Kon léegi kon kat buñ ne taalibe bi dëgg nga, ma ne ko sëñ daam waxee woon rek, sëñ bi Yàlla dana ko muy sànni mooy ak taalibe amu taalibe. Kon daa mel ne kon ximma la, njoboxtanu mbir yi la. Kon daal koo xam ne ni danga nekk ci lixsaan, liimaan yomb na, Yàlla ñëpp xam nañ ne moom képp am. Yéewali sax waxoon ne na sallallahu wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquluna Allah. Yéefar yi di wax ak yow kat bu ne noonu ku bind asamaan suuf ñu ne la Yàlla, ñoom ñëpp d'accord na ci. Al islam mooy ngeen topp yonent bi, qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allah. Waxal gaa yi dañuy woote topp ma kat, nañ la topp, buñ la toppee rek cofeel googu ñu bëgg ñi wootee danañ ko am, daa leen sopp. Kon moom islam nga topp ci sàrt ya. Lixsaan ñëw mooy kat luñ ko ne xas ci lay taala fi ci mooy nga looy def jublu ci Yàlla, lépp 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 looy def sew na rëy na ci nga jublu ci Yàlla. Ku def yii nag kooka la ñu tuddee ab taalibe. Kon ab taalibe moom tuddee ko yomb na kat, waaye doon ko moom jëf na lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.